Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek ba bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag xam ngeen ko, muy Baye Peul borom États-Unis. Xam ngeen ko bu baax, mu nekkoon ci làmb ji. Xaw ma, yaakaar naa nag léegi bàyyi na, mais dina ci indi ay leeral ginnaaw bu mu defee ay at yu bëree bëri États-Unis, di ñibbisi, di demaat ñibbisi na, instant mu ngi ci réew mi. Ñu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, waaye waxtaan ak moom tamit ci Parcelle Rock Énergie bi nga xamante ne 2016 2017 ñoo nekkoon, ñoo doon jël P. Instant bi nag moom ci ndaare yi dañuy bokk. Huit combats lañ amagul, sept défaites, benn victoire. Yooyu yëpp fas nañ ci yéen waxtaan ak moom daal. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com. Boucar, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu, Baye Peul.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa lay nuyu, di nuyu sa caméraman bi nga àndal Bokar, di nuyu ñëpp daal. Seen site bi moom, lu ma ci mën a wax daal mooy site bu am doole la boo xamante ni bu ke wër na àdduna daal, ñëpp koy seetaan. Mais ñu ngi nuyu ñëpp ñu koy seetaan, di leen wax man Baye Peul tey maa ñëw fii jàkkaarloo Lamine quoi, mu defal may interview.
Am na solo. Baye Peul, États-Unis nga nekk, da nga doon bëre wala balaa mu ñëw sax ci États-Unis geeg yooyu noonu, da ngaa bàyyi bëre wala bàyyi woo bëre?
Non, bëre mënu ma ko bàyyi. Man bëre ma def nii ma mel tey, bëre moo tax ma dem Amérique, mais xam naa ne bu nekk woon làmb, dama dem Amérique quoi, bàyyi.
Bàyyi woo bëre, Baye Peul?
Non, mënu ma ko bàyyi, xam nga rek mënu ma bàyyi làmb. Dégg ma li ma def, li ma am yëpp tey làmb ma ko may.
Non, waxuma bàyyi bëre, du ma ko seetaan, du ma ko toppatoo, mais takk ngemb bëre pare da nga koy def ba léegi?
Dama koy def ba léegi. Damay wax ak ay Fallou Ndiaye, du mi ngi may dégg, ay Abdoulaye Ndiaye, ñëpp dama la daan woo bi may nekk foofu, mais xam nga rek gars yi dañ naan ma ñëwal. Mais léegi nag dugg naa nag Sénégal, maa ngi nii jàkkaarloo waa Lutte TV. Xam naa Fallou maa ngi koy jéem woo léegi, may jot ma quoi, maa ngi ñu non mi ngi jokkoo.
Dañuy gis nag sa deux derniers voyages bi, première bi da nga ne woon Gris 2 nañ ma ko jox nangam sangam sangam, xëy suba ñibbi. Bee passé nga ñëw laajaat ko, ñibbiwaat, xam moom ak kan nga ci boole woon sax. Ren ñëwaat nga ni da ngay bëre. Baye Peul, wax ñu lu leer, pare nga pour bëre wala pare woo pour bëre?
Wallahi azim, su ma pare woon pour bëre, du ma leen sax woo téléphone pour ñu gisee ñuy waxtaan quoi. Gris 2 suñu combat dafa taxaw, Jax moo ko taxawaloon, loolu yàgg na quoi. Boobu mënu ma woon ñëw quoi, dama feebaroon doon faju. Mu dem wër si télé yi, maa ngi ko seetaan ban Tamba, muy wax naan non, Baye Peul dafa daw, amul këyit. Yee mu ne aw ma këyit quoi, yaakaar naa ko amul këyit, doo dem kee, doo dem ko ñëw daal. Gris 2 du dara, bu ñu ma ko joxee ma daan ko ba léegi nii. Wallahi azim, ñooñu bu paree si combat nañ ma ko jox, ma defal ko bagage.
Léegi après kon dinaa ñëw ci say adversaire. Naka États-Unis, nu ngeen fa nekk?
États-Unis xanaa sant Yàlla rek, liggéey daal. Man moom liggéey laa fa nekk, wax dëgg Yàlla, seq ñëpp jàmm, aw ma kenn problème.
Yéen mbër yi nga xamante ni jàppoon nañ ci ñu bëri, instant bi da ngeen di bokk ci ñiy lëmbee làmb ji. Yow mi bokkoon nga ci, ku mel ni Pape Mor Lo, ku mel ni Koña, même bu ñu amul taay bi sax amoon nañu bëre bi, ku mel ni Dumbul ci saf xoromam mën a fecc affaire yooyu noonu, super jamono ak ñeneen ak ñeneen. Ñu xëy suba rek super ñi nga fa nekk loolu, ñoom métrage, ñoom ñëpp ngeen bàyyi, surtout waa Parcelle bi dem foofu toog. Lan moo tax? Làmb moo neexatul wala foofu dafa ëpp xaalis?
Non, man moom man ñooñu maag ñoom, man sama cas bokkut ak ñoom quoi. Man dama demoon am jabaru américaine quoi, mais sama jabaru américaine boobu ma amoon foofu, moom moo nëbboon sama passeport, bëggul ma ñibbisi. Man looloo ma téye. Man ma jógee ci làmb sa waay, cinq victoire laa tegle. Wallahi azim, dama daan 50 Falaye Baldé numéro 2, Colonel Sagna, Gambien confiance. Man bokk maag gars yi xam dañoo am problème làmb, daw dem toog fee quoi. Man amuma benn problème ci làmb, Yàlla xam na ko. Ma fi jógee cinq victoire laa tegale. Yee, man bokk maag gars yi quoi, yee.
Kon am na ñoo xamante ni problème mu làmb moo leen fa bàyyi.
Non, man loolu su ma ko lijjanti, ñoom seen business la quoi. Mais man laa, man sama bopp laa. Man nekk aw may jafe-jafe ci làmb ji daw dem toog Amérique, déedéet.
Mais loolu noonu noo ko gisee?
Mais man sama jabar boobu moo ma tooñ quoi, mais amul problème, jégal naa ko. Xëy na tamit tey jii suñu borom defal na ma leneen lu gën làmb quoi. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñëw ma sam benn moom daal ci àdduna fi ñu toll nii.
Léegi nan ngeen nekkee foofu, yéen nekkoon fii, bokk ndey bokk baay, nekkaat foofu noonu, est-ce que di ngeen faral di gisee lu bëree bëri?
Non, man nag xaw ma kan, man ñaari liggéey laay def quoi, aw ma temps. Man wax dëgg Yàlla, ku ma ci gis nag, ku ma dox ba dañu tel dinaa nuyoonte ak yow, jàmm sant ak yow, jeex na quoi. Aw ma ci kenn fréquentation, du ma ci wax ak kenn daal wax dëgg, mais jotuma ñoom dara nag. Xëy na sama temps moom moo xam ne rek liggéey bu bari quoi. Man dama bëgg xaalis quoi, moo tax.
Du ngeen gisante foofu?
Non, wax dëgg Yàlla du ma leen gis, wax dëgg.
Dimanche yeeg yooyu noonu?
Man aw ma dimanche, man damay liggéey dimanche. Man 7 jours laay liggéey, barke alxuraanu karim, damay doubler, ñaari liggéey laa yor, yaa.
Lu tax loolu?
Bëgg a ñëw fii rek, bëgg am dara comme samay morom rek, bëgguma kenn yeb ma daal ëllëg. Moo tax instant bi may rend sama live pour jéem am dara daal.
Loolu mooy Baye Peul entraîné wul.
Non, damay entraîné, Damay entraîné, des fois ma entraîné, mais nekkul chaque jour quoi. Nga fee liggéey bi mooy lépp quoi. Bokkut ak bu doon fii làmb ja, chaque jour nga dem entraînement, mais fee liggéey la. Lu ñu wax instant mooy suñu métier. Mais bu ñu ma joxee combat, damay ñëwaat fii toog Sénégal. Man pare naa pour toog Sénégal bëre. Wallaay azim, booy nekk fii di dëmm dëmmul, ku ma jàpp dama lay yanu, maa dàq bëre, maa nëpp doole.
Dinañ ci ñëw ci booy yi kay, danañ ci benn bennal. Ku mel ni Maîtrise, man ma des seen écrit, ku mel ni Dolph, ku mel ni Super Jamono, Talla Gaynde, yéen ngeen nekkoon fa. Rock Énergie instant bi gis yëgoo ne am na lu mu manqué?
Non, Rock Énergie bu njëkk ba moom ak Rock Énergie bi, ça fait deux quoi. Bokkul sax. Ñun suñu génération man la da nga ñaari génération la quoi, ñett la. Génération si kii, génération bu njëkk bi moo kii la waaye ñoom Xaadim Gajaga, ñoom Dolfu, ñoom Métraille, ñoom Talla Gaye, ñoom ay ñoom Conke Sil, ñoo fa nekkoon génération. Mais ñun suñu génération bu ñu ñëwee, ñun dañoo marqué bu baax a baax Parcelle. Ñun ñoo tax gars yi xamaat Parcelle. Man, Super Jamono, Modou Lo, Garga, ñun ñoo fa nekkoon, ñun ñoo yëkkatiwaat Parcelle ci kaw. Mais génération bi ñëw nag, ñu leen ñaan daal ñu gën a góorgóorlu, gën a fas jom daal, ndax làmb maanaam da ngay wax tout le temps, lépp looy dugg boo ci amul gëm-gëm doo sori quoi. Teg jigéen ñi fee, jigéen moom dara yàqal quoi, mais du
Tamit manqué wuñu inspiration, parce que yéen a fa, yéen dafa am ñu ngeen fa fekkoon di roy ci ñoom. Ku mel ni Talla Gaynde, comme ni nga ko waxee, ak Xaadim Gadiaga, ñu nekkoon fi di ànd ak yéen, di duggandoo, di génnandoo. Léegi ñu gis Modou Lo kese, donte mooy roi des arènes, mais mën na am jot bi mu doon am bu njëkk, léegi dootul ko am. Est-ce que booy tamit instant bi du ñu manqué gi ku leen di inspiré?
Mais mooy li may wax rek, man booy damay déggante ñoom téléphone, booy yëpp damay déggante ñoom, da koy wax chaque jour, man leen làmb dara mënu la may nga yegg fenn fi lu dul ñeme contact. Man Lamine, sama secret contact la woon. Man sama secret làmb kon dama ñeme woon kon dama daan contact ba naaw laa yar ma suñu coach yi ñëpp xam ne ay ñoom Modou Lo, ñoom ay ñoom jamono ñëpp xam ne la. Man gars yi bu ñuy fii sax man maa ngi ko ma contact. Moo tax su ma ñëwee làmb mun naa bëre 25 minutes du ma bàyyi. Mais booy daal ma gis daal, nañ gën a góorgóorlu waat daal, defaraat seen bopp, fexe ba ñun fu ñu yóbboon Parcelle, ñoom ñu fexe yóbbu ko fu raw daal, ndax ñun mun naa ñun suñu wàllu wéy na ba pare quoi, ñoom ñoo fi des.
Ok, Rock Énergie am na relève?
Rock Énergie, wax dëgg yàlla, su ma la waxee dëgg du ma fenn, instant gisuma fa relève quoi. Franchement, dëgg rek moo neex yàlla quoi.
Kon tey instant Modou Lo su rangé woon ngeen moom, Rock Énergie mën naa dee.
Day tas, soo koy jarul wax. Booy yi ma gis fii, xanaa ñu góorgóorluwaat, ñoom xam nañ man du ma leen neexal ci wax. Lépp lu may wax ne ma bëgg ñu am jëm rek pour góorgóorlu. Gis naa fa daal benn booy, mi ngi ci yoon bi daal, moom séeréer na quoi ci affaire jigaan, waaw, jigaan.
Amul, dafa am problème mu combat.
Yee dafa, mais gars yi ñëwee ñu ko ay combat am du yomb daal. Booy bi day dafa séeréer nga affaire moom, boo séeréer non doole bi lay ñëw, bëre bi lépp lay ñëw.
Rawaan Sarak moom tamit ñu bari amoon nañ ci moom yaakaar ci départ moom, ñoom Baye Ndiaga ñoo départ andoo, ñoom Pape Ndoye, ñoom Infra Rouge, moom tamit moo ngi foofu. Moom tamit instant bi carrière am tàggatee beneen.
Non, Rawaan moom concert amul quoi, mais incha Allah nañ ci taxaw moom.
Amul conseil.
Non, amul ko, dama demal boppam di xët-xët yi quoi. Nga làmb du xët-xët ak yow yaay champion. Non, champion da nga koy liggéey, ñu wax la yaay champion, mais doo toog fee ñu wax la champion, déedéet. Ay boy, ay ñetti boy yi nga naan la non champion ngay génnee dën, déedéet. Ñun suñu champion dañ ko liggéey ba ñëpp xam. Man fu ma jaar fii, gis nga léegi bi ñuy ñëw, man fu ma jaar gars yi dañ may nuyu, mbër na nga def ñëwaatal ci làmb ji, loolu la ko war da ngay liggéey gars.
Maa du rawaan boo nekkoon ci dëkk bi di nga rayante ak moom.
Non, dama koy duma moom, xam naa ma du ma xamay dara. Sama rakk la, ñoo bokk benn papa, mais xam na bu baax a baax. Moom dëgg ci laay ànd ak moom, bu nekkul dëgg du ma wax, moom xam na loolu, man du ma caaxaan.
Mais gis nga ci moom ay qualité yoo xamante mën naa nekk champion.
Champion la wallahi, bu tegoo fu mu war a tegu rek, am respect, champion la, kenn mënu ko. Bërekat la, bëre bëre rek la mën, yaa.
Rock Énergie laay des ak yow ba léegi. Roi bi Rock Énergie la nekk. Modou, yéen a nekkandoo woon États-Unis, yàggul dara dara. Nu ngeen nekkee woon foofu?
Ah, jàmm ak salaam rek, mu nekk nit ku baax tamit wax dëgg.
Entraîné si woon wala daa ngeen di si woon?
Ah, mi ngi doon entraîné daal, dama ñëw.
Ko daan na entraîné, daa tuddi si woon léegi naa.
Mais mi ngi doon entraîné wax dëgg yàlla. Des fois moo wax mu ne maa ngi salle ni appel vidéo quoi, ñuy waxtaan, muy won salle bi di muy entraîné, yee mi ngi entraîné. Yee moom wax dëgg yàlla, man ku dee ak sa bàmmeel quoi. Man lu ma lay wax ni yàgg na, du tey quoi. Dañ daan entraîné ba dem ñibbi ay contact, moom day delluwaat école. Man loolu mosuma xam, benn waay moom ko wax, benn waay moom tax mu ne ma yéen Modou Lo heure bu entraîné pare ba ñibbi, moom day delluwaat école ba entraîné, fa lay nekk bay 10 heures ci guddi. Gëw ma ko quoi, maa ngi léegi suba dinaa xool ba xam. Léegi boobu juróom ñu entraîné ay 7 heures, ñëpp dem ñibbi. Ma toog lu yàgg, ma toog di ko xaar, ma toog ba mu dugg seen kër, ma tourné waat toog di ko xaar foofu ci koñ bi ba mu ñëw duggaat, ma koy gis mu dugg ci école, ma tëbaat fekk ko ci école. Moom loolu def fii, ma ne ko benn waay moom waxul lii, mais gëw ma ko. Moom ku ñemee entraînement la quoi, wax dëgg yàlla moo ko may. Non, wax dëgg yàlla ñeme na entraînement, sérieux na, amul problème daal, wax dëgg yàlla. Yeah.
Am na combat de.
Yaa am na combat, day daan ci kàttanu yàlla.
Kan la? Ama lay daan.
Ci kàttanu yàlla da koy daan, barke alxuraan. Dañ koy duma daan ko, loolu maa la xam.
2012 la gëj a daanu de.
Combat ba sama combat la.
Ba ci lan nga yow nga bëre ak Ama daanoo ko, nga ne sama combat.
Mais Ama boo xoolee combat bu gën a métti man la ko bëre, dugal ci YouTube bi nga xool. Man Ama bi may bëreeg moom, loolu wax naa ko fu ne, Ama dafa ma jekk woon ci gàllaaj boobu, sama jàppale doyul. Mais Ama sama mën jàppale bu baax maa ko mën. Man benn waay ñëw na ma wax ma ko, mu ne mënoo daan Ama, ma ne ko lu tax? Mu ne ma seen entraînement laa jógee, mu pare ñu may ko 1 million, mu ne ma amoo ku la may loolu, mu ne mënoo ko daan.
Ci yow ci lan nga sukkandiku ba ne Modou ko man?
Non, da ko dàq bëre. Barke alxuraan, da ko dàq bëre, dàq ko xeex, ëpp ko fit. Loolu sax combat yàgg naa ko wax, mais gars yi duñu ma gëm.
Modou Lo moo fit.
Émission yu bari.
Modou ëpp fit Ama.
Bokkuñu. Buñ tëjee barrière nga xam ni Modou Lo du moroom Ama Baldé. Wallahi azim.
Ama am na fit de, ah bàyyi.
Fit, Ama amul fit. Gàllaaj ak la am du dara. Mu am na fit.
Waaw, gàllaaj googu nag.
Waaw, yow dañ koy yow moo di roi des arènes, moo nga waxu gàllaaj. Moo roi la, xam na fi muy jaar pour daan Ama. Te dañ ciy jàpp ñun. Doon combat boobu, barki alxuraan, damay jógee Amérique ñëw bu nekkul ren. Bu dee déwén damay paas ñëw. Barki Seydina Mohamed, Modou Lo daan ko ma ñibbiwaat. 2 jours après damay ñëw samedi, ñu xëy dimanche daan ko, ma xëy leen jëlaat sama vol dem ñibbi. Incha Allah bu neexee Yàlla, bu ñu Yàlla mayee fan yu gudd.
Mais Ama, problème bi mooy dafa yàgg teg soog Modou Lo, te nee na règlement de compte la seen diggante ñoom ñaar.
Amadou dara laa la wax, loolu maa la ko wax fii. Ama tapet la. Ama dama nga xool sama combat ak moom. Ama daf ma rey ba ma dee, mais ñemewu ma. Ama combat bi sama yaa tey mi ngi ci dëgg, man maa ngi ci fen fii. Ama dama xëy, Ama bi ma war a bërëm, dama xëy fajar laa la wax, ma yeewu 7 heures si suba di wàcc ba midi, laaj suñu waa ko ñëpp ay ñoom Modou Lo, ñëpp mun nañ seede lool. Lekku ma, defuma dara, wàcc wàcc yu métti ba sama yaay zoro mu ne ma wool waa CNG wax leen mënoo bëre. Ma ne ko même su may dee may dem bëre ak Ama Baldé. Man dama gëmoon ne maa ko mën ndax li ma entraîné. Yeah, Ama du dara, du xeer laa la wax Ama.
Bi ma juddoo ba léegi de, yow maa ngi soog a dégg ku ne Ama ragal la.
Ragal la, gàllaaj ak la am, du dara. Man maa buñ daje woon fii léegi ma duma ko. Ama du dara, barke Yàlla.
Kon foo tase moom di nga xeex ak
Dañuy xeex ak moom avant moo bëre ak Modou Lo ba pare. Du dara nga xam ne yow xanaa nga daw. Ñun interview lañ dëkk sax, duñu ragal de.
Moom tamit Pikine la dëkk, cosaan.
Man interview laa dëkk ma.
Mais borom cosaan de.
Waaye ban cosaan? Cosaan du dara nga am. Ñun interview lañ dëkk. Ama, Modou Lo da koy duma daan ko. Loolu maa ko wax fii, te bu combat ba jeexee di nga génne waar lii. Loolu yàgg naa ko wax, du tey, wax naa ko si beneen émission. Man leen bu Modou Lo bëree Ama pare di ngeen tegaat émission yi.
Mais ñi jàpp ni Ama moo ëpp doole nag.
War na ëpp doole, loolu wax am mën na ko ëpp volume, mais Modou sa waay, Modou meeg doole de. Si baax na, laaj gaa yi mu ci doon ñamanteel, gaa yi nga xam ne ay ponkal lañ ci làmb, dama nga laaj leen, dëkk leen micro nga xool lu lay wax. Ñooñu ëpp ñu Ama doole, dama nga laaj leen.
Mais famille Fodé Doussouba, Falaye Baldé, Double Less nag dañoo aay ci kii de.
Ñooñu seen wàllu wéy nañu may jàpp ñaan ay Fodé Doussouba, ñooñu defuñu fi dara. Solo ak Fodé Doussouba ak Falaye defuñu fi dara. Ñooñu bëre yi yàgg yooyu ñoon bëre. Bëre léegi lañ.
Seen doom yi laa wax, seen doom yi dañ doon.
Doom nañu may jàmm, duñ dara, dañuy sóob. Maan ma fii daal Ama laa bu ñu dajoon fii léegi ma duma ko, barke Yàlla, du dara, tapet la. Moo doo ko mën, moo da koy duma daan ko ci kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Loolu dégg nga, bu nekkul ren, bu dee déwén la, man damay paas ñëw, maa la wax te di nga ma gis ci làmb jooju.
Ok, am na solo. Léegi beneen bi ñu lay laaj mooy Parcelle am nañu écurie bu bees, Papa Sow, écurie bi looy xaar ci moom, combat bi looy xaar ci moom?
Non, xaaruma ci dara wax dëgg Yàlla, ndax man du ma fen quoi. Siteu sama xarit la, papa tamit sama xarit la. Ñoom ñaar daal maa ngi ñaan que le maire gagne quoi, ndax Siteu wax dëgg Yàlla daaw bi ma fa ñëwee nga def ay tournoi sama koñ, dafa ñëwoon ñëw foofu baax fa def fa lu rëy daal. Affaire yi ba léegi mi ngi fii ba léegi nag, sama waa ko dañ koy bëggee quoi. Ñoom ñaar daal seen combat yi non, dama ciy neutre quoi, que le maire gagne. Yeah.
Kon combat boo sañoon du taxaw.
Non, la ma ñoom dañuy liggéey, dañuy mekk xaalis nga xam dañuy kii lañ bëre que le maire gagne. Siteu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ko 100 %, mais xam naa nit ku baax la quoi, ndax bu ñëwee Amérique wax dëgg Yàlla ñu déggante quoi, mais nit ku oyof la, nit ku am taalibe la. Yeah, que le maire gagne daal ñoom ñaar.
Léegi looy ñaanal Papa Sow ci écurie bu bees bi?
Papa, équipe bu bees bi, xanaa di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg mu yeggal ko fa rek, loolu daal la leen di ñaanal. Aw ma leneen lu ma ci.
Franc noo ko gisee?
Franc champion la wax dëgg Yàlla, booy bu am doole la. Ñoo mi ngi entraîné daal, da mi ngi dafay preuve am, naka gars yi bàyyi xel, mi ngi ñëw. Gëm naa ne moom après mun na teewi Parcelle quoi.
Parcelle war nañoo am yaakaar ci moom.
Non, amul kooku kay, dañu ñaan Yàlla defal ko gudd fan ak wér rek. Bu ko amee moom day téye Parcelle, loolu moom kenn amul sax warante ba dem te ñoom. Yeah.
Kon roi mën na.
Ëbbali. Yeah, mën nañoo ak góor a soog mën nañ ko téye buñ gënee am gëm-gëm. Am nañ gëm-gëm, mais nañ gën a yokk. Gis nga nit da ngay gëm sa bopp. Nit boo amee gëm-gëm rek, suñu borom mun na defal lu ne sa àdduna. Nañ gën a am gëm-gëm bi rek, ëllëg mën nañ dem ba téewu Parcelle. Yeah, yokk ko.
Bëre bi tamit jar na ñu xoolaat ko.
Jar nañu yokk ko, jàngaat xeex, ndax làmb ji am na fooy tollu, gars yi ngay demee bëre mujjee doon ëpp doole quoi, ndax fii ñuy bëre ne instant ñu ëpp gars yi doole, mais bu demee ba ci kaw gars yi fi ne dañoo am doole. Nañ gën a yokkaat bëre bi, yokk xeex bi daal. Loolu laa leen conseillé en tant que grand frère, petit frère quoi.
Maa moom règlement de compte la, maa Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi Seen asamaan jarul buuxante quoi.